Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Naka moom Maimouna Bousso daal di addu bu baax a baax jëme ci li nga xam ni moo di président Macky Sall ak lenn ci institution Sénégal gile nuñ ko salfaañoo. Ci loolee mu daal di joxe ay misaal yu bëri ginnaaw ba ki nga xam ne moo di Mass Mboup daal di koy laaj ne ko lan moo waral saa su ne bu manifestation amee wala bu réew mi yëngatoo, li nga xam ne ñoo di leader politique yi dañuy àddu wax rek, waaye duñu leen gis mukk ci kanam wala duñu leen gis mukk ci manifestation yooyu la. Ba tax na moom mi nga xam ni moo di Maimouna Bousso àddu bu baax a baax atum 2011 gis nañu bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne amoon na 2000, mun nañ ne ba léegi tey jii ak taxawaay bi nga xam ni président Macky Sall da koy ci ñi ginnaaw bi nga xam nangu ak démocrate bi jëmoon ci kii di président Abdoulaye Wade. Ndax kat gis nañu manifestation yu bëri da ko daan accordé, daanaka nangul askanu Sénégal. Daanaka lu bëri ci foofee ci ensemble gis nañ ñoom daan mel, waaye mosu ñoo gis benn yoon ay takk der daan dugg ci biir. Mën nañ ne moom Maimouna Bousso di addu bu baax a baax démocrate bi nga xam ni moom la Abdoulaye Wade doon wala maître Abdoulaye Wade doonoon que par rapport tey jii mën nañ ne démocrate boobu nga xam ni tey jii Macky Sall daf ko rey ba mu jeex tàkk. Waaye ci loolee sax tax na moom mu ne moom mi nga xam moo di Maimouna Bousso daal di addu xamle génn bi ñu Mass Mboup daal koy laaj génn nañ, waaye nag moom mi sol woon na ba ñëw fi nga xam ne moo di ensemble, gisul kenn ci sa askanu Sénégal. Mu nekk mbir yi nga xam ne lu yéeme la, te loolee dëgg la, ndax kat moom def na ab directam di xamle bu baax génn leen askanu Sénégal ngir li nga xam ne nooteel bi nga xam ne moom la ñu Macky Sall bëgg a teg suñu mim réew, ñu bañ ko ba tëdd ca naaj ba. Waaye nag moom mi nga xam ni moo di Maimouna Bousso addu bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne Sénégal askan bi am na ko jëmee ko ci ki nga xam ne moo di président Macky Sall, ndax kat jéppi la, bañal la wala lan la ci pataaral bi nga xam ne saa su ne def nañ ko. Loolee mu nekk mbir bi nga xam ni lu daal di yéeme la ci ginnaaw bi nga xamee ab jàngat bi moom mi la di leader bi le bokk ci Yewwi Askan bi daal def di turu wuyu ci turu Maimouna Bousso. Ci loolee rawat na jàppale bi nga xam ne mu ngi koy jàppale kii di Diomaye Faye wala Diomaye Diakhar Faye. Tey jii gis nañu bu baax a baax taxawaay bi nga xam ni moom maître moom mi nga xam ne moo di président Macky Sall am na ko ci ginnaaw bi nga xam ne war na askanu Sénégal, def na coup d'état constitutionnel. Waaye nag mën nañ ne boobu la mbir askanu Sénégal waruñu kaa may benn yoon. Ginnaaw bi nga xam ne ñëpp buñ taxawee résister, mën nañ ne lii dina deltuwaat ginnaaw, ndax kat ñun Sénégal am nañu kàddu, am nañu ndogal ngir résister bu baax a baax, ndax constitution askanu Sénégal mooñ ko daal di may. Ci loolee moom mi nga xam ni moo di Maimouna Bousso di artu ak di adduwaat woo askanu Sénégal gile ngir ñëpp ñu daal ñëw def seen kéemtalaay kattan ngir li nga xam ni mooy di coup d'état constitutionnel bi nga xam ni moom la fi président Macky Sall bëgg a jëmmal mu deltu ginnaaw bu baax a baax.